ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, li moo di xasiida ak Sëriñ Tuuba gi mu tënke Allahu kun fa yakun. Xasida gi tàmbale ci usni ala man bi fatihil xaybi yuftiini wa artaji minhu bushra suurati tiini. Muy xasida goo xam ne gu gàtt ci ay baat la, waaye gudd lool ci maana. Buñ ne gàtt ci ay baat, ndax boo xoolee liñ ko tënke di allahu kun fa yakun, day nekk 10 xaraf ak benn. Loolu li muy tekki kon arafu ci nekk buñ ca defee aw bayit, kon 10 bayit ak benn rekk lay doon. Kon loola gàtt na ci ay baat. Buñ ne gudd na lool ci maana, mooy xasida gi xasida ak tawxiid la, xasida ak wéetal boroomam subhaanahu wa taala. Tey tem bi mu defee xasida gi mooy wéetal Yàlla, tagg ko ak sant ko ci xéewal yim ko defal. Xasida la goo xam ne danga ko jàng bam jeex doo ci dégg sax turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lam koy fonk-fonk, ak la muy xam ne lu mu am ci Yàlla rek ci barke bi yonent bi la ko amee. Teewut nag comme tey mi ngi wax ak koo xam ne mooy ku màgg ki nga xam ne moo bind lépp, moo tax lu dul Yàlla rek day daal di suufe foofee. Néew na néewaana xasida yu mel noonu bariwuñu. Nga danga koy jàng bam jeex doo ci gis turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu tudd ko julli ci moom. Ndax lan day nekk rek ci laa ilaha illa allah. Léeg-léeg nag mu boole laa ilaha illa allah ak muhammadun rasulullah, léeg-léeg nag mu yokk ci saxaaba yeeg yeneen. Kon tey xaalam mi ngi yéeg ci diggante ak boroomam rek. Loolu mu ko tënkee muy allahu kun fa yakun, te allahu di turu Yàlla wi gën a màgg ci li ñu xam. Kun fa yakun di mbirum suñ boroom moo xam ne nee na bu bëggee dogal mbir ci kun fa yakun la koy dogale, la koy amale. Mu demee ci jeexitu suuratu Yaasin mu ne innama amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun la wax. Suñ boroom bu nammee dara day jëfandikoo kun fa yakun, day bëgg loola am rek loola am, ndax am du ca waxante sax dara. Loolu dalay junj ne kon xasiida gi xasiida ak baatin la, mbirum sekkere la. Te loolu buñ xoolee xasiida gi xoolub settantal, wax dëgg day leer naññi. Awalan nee naa la turu yonante bi sax nekku ci, Yàlla rekk képp kese dong daal lay waxal. Turu xasiida gi mu andi ko ci biir, maanaam lim ko tënkee muy allahu ak kun googu. Ba demee ci biir xasiida gi danga ci gisaat turu allahu kun, mooy fi muy waxee ne habli bi xurmati lafzillahi kun abadan. Gis nga allahu ngi noonu kun, te kun moom fa yakun moo ciy tegu. Andiwaat na baatub kun, wasuq muraadiya lii bil kaafi wan nuuni.
Kaaf ak nuun boo ko boolee day nekk kun. Loolu bokk na ci sëriñ bi xereñam ci wàllu way. Bokk na ci yooyu ay mbirum xëy bu rek la ciy wax, baatu fatxu, maanaam mooy ubbik suñ boroom, suñ boroom ubbi la mbiri ba nga mën a jàkkaarloog moom. Baatub al xëybu nga xam ne baamu na ko ci ñaari yoon. Baatub kashfu nga ne baamu na ko ci ñaari yoon. Baatub mufti, al mufti xam nga mooy kiy ubbee, ki ñuy laaj muy tontu. Waaye nag mufti ci doomu aadama bokk rek mufti suñ borom mi nga xam ne moom lépp la xam, lépp la man. Baatub xafiyin ak maknuun mooy lu nëbbatu, da nga ko ciy gis. Da nga ci gis it baat yoo xam ne day xeetante, day nuroo, lu mel ne baatub ilman wa maarifatan. Ilmu mooy xam-xam bii ñuy jàng te man koo xam, ne ku ko jàng rek man koo xam. Maarifa nag tawfiixi suñ borom la, mooy xam Yàlla wala boo xam lu jëm ca Yàlla saa borom, loola tawfiix lay doon, man mën naa bañ a nekk ci jàngi téere. Naka noonu tur Yàlla yim ci indi, baatub allahu moo ca jiitu, indi ci assamadu, indi ci albarru, indi ci almuqtadir, indi ci karim, ñëpp ñëw na ci. Naka noonu damir yi nga xam ne da koo indi, kalaami ak sumti, samay wax ak sama noppi, nga wax ak noppi ni ñu xeetantee. Xitaabi, sama wàqante, ba tey day dellu ci wax, day dellu tamit di wane ne kon Yàlla moo ko tax a jóg tey, moom rek lay waxal. Muksi muraadi, noonu la ko tegalee. Naka noonu lii wane ne suñ borom rek lay waxal, day bari lum ne defal nañ ko ko te nee na Yàlla moo ko ko defal, muy ay damir yu muy delloo ci boppam. Nga tuftii nii, gis nga danga ma ubbi, danga ma ubbi. Yuftii nii, dana ma ubbi. Ansaanii, fàtteloo na ma moom Yàlla. Yulhimu ne dana ma déey, muy ekkeewal, mooy xam-xam boo xam ne Yàlla day jekk-jekk sànni ko ci xolu jaam bu ko neex, kooka xam ko te du ko jànge fenn, di mën a wax yoo xam ne ñëwagut ak yu làqatu ci coobareem. Tux nii nii dana ma doyluloo, ax naa nii doyluloo na ma. Gis nga nëbbaxte nii yee nga ma, suñ borom yee nga yeewu ne jar, akramte nii teral na ma. Gis nga ko ni mu xeetantee. Naka noonu indi na ci waxi tasawuf muy wàllu jaay ak jënd. Suñ boroom moo jënd, dama ko jaay marchandise ma ma ko jaay, te nag du ma ci dellu ginnaaw. Loolu waxin la, ku ne xam ne suñ borom moom jaam bi moom lam am, kon suñ borom du jënd ak a jaay mel na ko amut, waaye waxin la. Dégg nga ci Alxuraan mu ne inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Suñ borom ak mbaaxam daa àgg ci day bind ab jaamam, la muy jëf lépp ci kàttanam la koy jëfee, ba noppi boole ci nag mu di ko ji dig tuyaaba. Ah, ku def nangam dinaa la ci fayee àjjana, fekk loolu du fay, du fay, ndax moom ca dëgg-dëgg ci kàttanam nga ko defee, waaye ak mbaaxam moo àgg foofa, moo tax muy waxe noona. Man zal lati yuqridu llaha qardan xasanan, ana koy lebal Yàlla bor bu rafet, bor bu rafet. Loolu xeetu waxin la, waxinu ak mbaax aku ñeewant. Naka noonu baat yu xeetante yi bi mafrudin ak masnuun, lu ñu sunnaal ak lu ñu farataal ñoo xeetante. Naka noonu al bushaaraat ak al kadd, ay mbég ak coona, kon xam ne coona ak ay jafe-jafe wutante na ak ay mbég. Noonu ngay toppee thème bi ba mu jeex. Kon xasida gi lépp gis nga mbirum baatin la rekk la ci sëriñ bi wax. Sëriñ bi ne usni ala man bi fatxil xaybi yuftiini wa artaji minhu bushra suurati tiini. Usni danaa tagg ala man ci buur ba nga xamee ne yuftiini dana ma déey, dana ma ubbi bi fatxil xaybi ci ubbi kumpala. Wa artaji te danaa yaakaar minhu tukkee ci Yàlla bushra suurati tiini mbégum saaru wattiini. Sëriñ bi nee na tey maa ngi tagg suñu boroom mi nga xamee ne moo may ubbi. Ubbi buñ ko waxee mooy yow mi nga xam ne da nga am masalam diine, xamoo lu ca diine wax, dafa mel na nga tëju, nga dem ca ka nga xam ne jàng na loola te xam ko lool, nga laaj ko mu ubbi la, leeral na la ca diine wax. Loolu la ñu tuddee al ifta, afta yufti. Moom na nee na suñ boroom moo koy ubbi, waaye nag da koy ubbee ci xëybu. Usni danaa tagg ala man ci Yàlla mi nga xamee ne yufti nii dana ma ubbi bi fatxil xaybi ci ubbi kumpa la.
Ok, wa artaji tamay yaakaar minhu ci moom Yàlla bushra suurati tiini, mbégum saaru wa tiini. Gis nga bi mu tàmbalee rek dafa indi baatub xëybu, muy kumpa, kumpa bi fatxil xëybi. Gis nga suñ borom mi nga xam ne moo koy ubbil kumpa. Moo tax ma ne xasida gi day wax ci thème bi daanaka wàllu baatin la, digganteem ak boroomam. Mi ngi yaakaar ci boroomam subhaanahu wa taala mbégum sóoratu tiin. Jëmmi sóoratu tiin moom alxuraan la, kon la cay nekk ci mbég bari na lool, jëmmi saar wépp li ci nekk tey toyaaba. Mën naa amit mu jublu fa suñ boroom di waxe ca wetu jeexalu saar wa naan illa alladina amanu wa amilu salihaati fa lahumu ajrun gayru mamnun. Foofa suñ boroom dafa ne bind na doomu aadama ca gën gaa rafetu bindin, waaye doomu aadama yi day am na ci ñoo xam ne dañoo delloo seen bopp ginnaaw ba gën a yées bayima, bal humu adal ulaayika kal an'am bal humu adal. Mu ne suñ borom ne ba mu des ñi nga xamee ne nag dañoo am ngëm Yàlla tey jéem a góorgóorlu di jéem a jëf lu baax, ñooñee de dinaa leen fay tuyaaba joo xam ne du am fu muy yem. Xëy na sëñ bi jublu ci loolu ndax gis nañ xasida gi bi muy jeex foofa la jeexale ajran xayra mamnuun la jeexale. Loolu nag sunu jàngatu bopp rek la, waaye daal lam wax rek maa ngi tagg suñ borom mi nga xam ne moo may ubbil kumpa yi te yaakaar mu jox ma mbégum sóoratu tiin. Mu ne loxoo Yàlla moom kalaami samay wax, wa sumti ak sama noppi, waxoo moom Yàlla yulhimu nii moo may déey, moo may ekkeewal, moo may sànni ay leeri xam-xam ci sama xol. Wa yati nii te dana ma dikkal bil bushaaraati ci ay mbég doonal kaddi yu andut ak nëx-nëx, yu andut ak coona. Suñ boroom subhaanahu wa taala su ma waxee moo tax may wax, su ma noppee moo tax ma noppi, moo may sànni ay xeeti xam-xam yi leer ci sama xol, moo may indil ay mbég yoo xam ne andut ak ay nëx-nëx, andut ak ay coona. Loolu nag bokkut ak coono bu àdduna bii nga xam ne sëriñ bi moom mën nañoo jàpp ne mooy ki gën a sonn, déedéet. Waaye ñoom la ñuy jàppee coono dëgg-dëgg mooy lu dox seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Lëxoo Yàlla moom xitaabi sama wàqante, tey moom lay waxal. Wa axnaani te koomal na ma, doyluloo na ma, wa akramani te teral na ma moom Yàlla. Wa kawnuhu ak nekkam lii di ma ñeel daal, ansaani moo ma fàtteloo basaatini samay tool. Nee saa boroom subhaanahu wa taala moom lay waxal. Suñ boroom moo ma jox lu ma doy sëkk, moo ma teral. Far gim far ak man, ànd ak man moom suñ boroom, tax na tëlatuma di dajale ay toolaka bayaka lijjanti mbiri àdduna, lijjanti mbiri àdduna. Maanaam ku am Yàlla doyatoo dara, am nga la gën a màgg, ndax maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Li nekk fii ci àdduna ñu koy wutaka seet day jeex rek, waaye la fa Yàlla du jeex. Kon nag ku am Yàlla doo talati dara. Habli Yàlla nag ma may bi xurmati lafdillahi ci barkeb baat bii di allahu, nag ma may lan kun kun abadan ba faawu. Yaa xayra muftin yow ngën ji aji ubbee bi kashfin ci kumpa goo xam ne tuftii ne danga ma ubbee min ka bàyyi koo ci yow. Na suñ borom maa ngi lay ñaan ci barkeb allahu Yàlla nag ma may kun, Yàlla nag ma may kun. Te xam nga kun ci la tënkee woon xasida gi bi muy tàmbali, araf bu nekk mu di ci def bayit. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ngën ji aji ubbee, ndax bu dee doomu aadama ñu koy laaj muy tontu mën naa am lu mu xamut, bari na lu mu xamut lool, waaye suñu borom nag moom bu lay ubbi da lay ubbi ci kumpa yi, mbir yu secret yu nëbbatu yi, yooyu la lay jox, ndax moom mooy ki nga xam ne moo xam lépp. Gis nga ba léegi xasida gi thème bi mi ngi ñëw muy mbirum baatin, digganteem rek ak boroomam lay wax. Kon ci barkeb allahu nag ma may kun, sëñ bi wax na ay yooni yooni yoon ne suñ boroom may na ko kun, loolu mu wax na ko ay yooni yooni yoon. Loolu nag boo ko déggee bul defee ne kun gi nga xam ne kunuk suñ boroom la googaa tax ñuy wax, suñ boroom daraam bokkut ak daray mbindeef. Wala bul defee ne daa am loo xam ne suñ boroom boo ko mayee woon day jeexal wala nangam, loolu xalaatu ku xamul Yàlla sax la, xalaatu ku gàtt xel. Suñ boroom amul lenn loo xam ne kun gii muy tudd naan suñ boroom yor kun bu ne nekkal mu nekk, bul defee ne loola day loo xam ne tabarkàlla da koo mënta maye wala day leneen wala loo xam day loo xam ko ko maye mu jeex wala nangam, déedéet. Suñu boroom doylu na walis lépp. Misaal la rek mu naan la kun ak fa yakun, nekkal ak mu nekk, waaye suñu borom lépp lum nam nam ko bëggee rek noona lay amee. Soxla wut luñ naan kun muy nekk ak luñ naan nangam, mel ne loolu wax dëgg manqué tawxiid la. Defe naa suñu borom bu mayee nangam day def nangam, ak it sax gan xeetu kun la.
Gan xeetu kun la? Suñu borom ci misaal day dégg, dégg yell ci moom. Waaw, ndax suñu borom wëlbatikun maye ak dégg? Aha kay, waaye ñun dégg gii mu ñu may nag soree na lool ak déggam googi nga xam ne dafa cosaanu. Ñun suñu dégg dañuy dem ba yàgg ñu lot. Kon mu ne ko ci barkeb Allahu maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma may kun. Mu ne ko kafafta fekk nga xablu lu njëkkoon al aza lorja anni walisma bi kaw nii ci sama nekk, wala boog bi kaw ni ka ci sag nekk lii di ma ñeel. Wa suq Yàlla na nga wommat muraadiya sama nameel lii jëm ci man bil kaafi ca kaaf ga woon nuuni ak nuun nga. Lan mooy kaaf ak nuun? Kaaf ak nuun mooy kun. Mu ne ko li jiitu lii kat yaa ma musaloon ci lor jama sama noon yee bëggoon a lor, te loolu lépp ci saw ak ànd gi nga ànd ak man far ak man di ma defal li ma bëgg, di ma dàqal la ma ragal. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma ñoddil lépp lu ma bëgg te defale ma ko ci barkeb kun moom yi nga xam ne ci ngay defee mbir yi ci sa coobare. Najjaytani musal nga ma al yawma tey jii min awdi ci sama dellu ila sila yi jëm ci sama marchandise ma ma la jaayoon. Moo tax mu ne ko xat bi'tuha, moo xam ne jaayoon naa la ko. Xat bi'tuha bi xafiyin ci aji nëbbu makk noonu lu dul lu ñu denc min ka te mu tukkee ci yow. Mu ne ko suñ boroom la ma jaayante woon ak yow, la nga ma waxoon defal ma lii ma defal la nangam, bàyyi lii ma defal la nangam, loolu la ñoom tasawuf, loolu la ñu tuddee ak jaayante. Gis nga ci alquran inna laaha astara googu ma alquran wax, lu mu wax ne suñ boroom nangu naa jënd seeni bakkan ak seeni alal ci lan ngeen dem xeexali ko ca yoonu Yàlla, alal ji ngeen dépassé ko ci yoonu Yàlla. Kon loolu mooy contrat bi. Contrat boobu nag la ne ko mayit la ma jaayante woon ak yow, dimbali nga ma ba du ma ca dellu ginnaaw, dama koy def. Waaye yow it nga jënd ko ba noppi fayee ma ci mbóot moo xam ne mbóot mu sekkere mu làqatu la. Asirul maknuun bari na, asirul masuun, xeeti mbóot yi moom bari na. Yooyu nag maa ñuy dund tasawuf dëgg-dëgg ñoo ko xam, wala suñ borom moo ko xam ak moom mii di waxanteeg moom. Fajir Yàlla na nga ballal, Yàlla na nga baawaanal yanaa bi'a maa il xëy bi balluwaayu ndoxum kumpa. Yaa sama di yow Yàlla mi nga xam ne yaay kañu jëmale aajo ya ca moom, wala boog yaa sama di yow sama kilifa, wala boog yow kamay jëmale samay soxla. Fil xal bi ca xol ba min nii ci man, wasid ta nga wasid nii ta nga dolli ma fawqa maznuni lu kawe njort. Mu ne ko suñ boroom ndoxum xëy bu mooy xam kumpa, xam la ñëwagut kem li ci Yàlla ci jaam. Daam lu ñu tudde al xëybu an nisbi, kumpa goo xam ne moom Yàlla képp kese dong moo ko xam, Yàlla képp kese dong moo ko xam. Laa ya'lamul ghayba illa Allah. Am xëybu goo xam ne nag Yàlla mën na ko, bu ko neexee dana ko defal yenn ci ay jaamam, mooy al xëybu an nisbi. Mu ne ko nag sa ndoxum xëybu, ndoxum xëybu bu fekkoon ne ci ay ballukaay la nekk, na nga ko ballal ba muy tuur di walangaan, sottil ma ko sama xol. Mooy nag ma am na fa alamtanil xayba, loolu waxoon na ko feneen. Ak asqaytani min maa i xaybika, yaa ma naanal ci sa ndoxum xëybu. Loolu xeetu waxin na, ndoxum xëybu daal bu doon ndox la muy ball ci suuf, Yàlla nag ma ko ballalal ba mu tasaaroo nga sotti ko ci sama xol te nga defal ma lu kawe sama njort. Lépp ci wàllu xëy boo kumpa rek lay wax. Yaa akraman, woo naa la yow aji tedd joo xam ne lam yesal mësta dañ barran di aji baax wa muqtadiran te aji am kartan. Yaa man, woo naa la yow mi nga xamee ne tubtu dellu naa lahuwa jëm ca moom min afaali majnuni ci jëfi dox ya ma daan def. Naka yow suñ boroom mi gën a tedd lépp, yow mi nga xamee naka jekk ku baax nga tey ku am kartan, man de tey maa ngi tuub. Baatu tubtu day firi dellu naa, mooy tuub naa rek. Ki tuub dafa nekkoon ci lu dul noona ba mu yàgg mu jóge ca nag bëgg a delluwaat ca boroomam subhanahu wa taala. Kon taaba day firi dellu na, mooy tuub rek. Jëf ya ma nekkee woon muy jëf yoo xam ne jëfi dof, moom moo ko tudde noonu, moom moo ko tudde noonu, ndax ñoom seen tolluwaay lool la. Nañ jàppe Yàlla tey, boo liggéey buñ ko weesoo dañuy defee ne loolu ñàkki teggin la, loolu yellut. Man daal Yàlla nu ma ko mënoon a jàppi nii, ndekete weesu na foofu fépp. Noonu la mel nit ki fi mu toll tey, bu xoolee fa mu tolloon démb daf koy xeeb. Moo tax ñoom noonu lañ koy tuddee. Fi ne jamono ya nga xamee ne dafa daan wër ñu egg ci Yàlla ngir ñu eggale ko, mu am ñum jàppe woon na ñi kat egg nañ, dem ca ñoom ñu di ko jox ay wérd. Gannaaw ba doonte ñooñ sax ay nit ñu baax lañu, waaye bi mu demee ba moom Yàlla yëkkati ko ba mu àgg fu kawe, dafa xoolaat loola, daal di gis ne ñeekat ca dëgg-dëgg moom nam leen jàppe woon sax demewuñ noonu, fekk ñooñu suufee wuñ de, moom sëriñ bi ci boppam moo kawe rek.
Moom sëriñ bi ci boppam moo kawe. Lim naan lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi, waaye lakin isa lam yakun li shamsi izhaaru. Dëgg Yàlla, weer leer na. Bu weeru amee 14 guddi day leer naññi, kenn du mën a wax ne weeru leerut. Waaye nag leeraay boobu bu ñu ko tëkkaleeg leeraayu jant nag, wax dëgg Yàlla, leer googa day suufe, leer googa day suufe. Moom nag loolu lay tuddee jëfi dof, mooy lam nekkoon gannaaw ba mu weesu ko ba dara jaam kawe ko, loola nag la mujj tabarakàllah gis ne dafa suufe loolu digg na borom. Suñu borom daal nees ko fonke rek warees na koo mën a weesu. Kawanta nekkal nga lii di ma ñeel, may defal nga ma rek kulla xayran, wépp yi woo xam ne kuntu nekkoon naa raajiyeehoo di ko yaakaar, bilaa xisaabin, ci lu dul xisaab, wala law min du caaginu yedd wa tuux nii nii tang may doyluloo. Suñ borom, lépp lu ma doon yaakaar ci aw yiw ak lu baax di ko yaakaar rek, defal nga ma ko ba noppi tegoo ma ca benn coona, andut ak xisaab. Man dee suma xisaab ëllëg yowmal xiyaam, dee suma xisaab, waaye du ànd ak jenn jëf joo xam ne dañ ci mën a yedd nit ki. Te lépp lu ma bëgg rek, lépp lu ma bëgg rek defal nga ma ko. Mu teg ca la mu ne ko wajji, Yàlla na nga jëmale liya ñeel ma al yow ma tey jii kashfan, wuññik mbir yi ba may jàkkaaroog mbir yu nëbb yi, laa yu faariqu ni goo xam du tàqali koo teg man mukk, wala tuf ni ta nga jeexal mukk si tam ak sax bi mafrudin ca yeñu farataal wa masnuun ak yeñu sunnaal. Suñu borom nag ma defal kashfu goo xam ne du tàqali koog man mukk, may xam mbir yu fàddu yi lépp di la ko sante. Tey sama dund Yàlla na nga ko jeexal ci jëf ay farata ak ay sunna képp kese dong. Nabaxta ni yee nga ma de yow suñ borom, faltasit, Yàlla na nga dolliwaay ilman xam-xam wa maarifatan ak xam Yàlla. Waccal, Yàlla na nga def xayaatee sama dund gi ajran, mu nekk toyaaba, mu nekk ab yool, xayra mamnuuni, bu du dog mukk. Suñ boroom, ngëmmentu ba ma nekkoon, ñàkk xam nga ma nekkoon, yaa ma yee teg ma ci saw yoon, ma yeewu jar ci yow. Maa ngi ñaan Yàlla nag ma dolli xam-xam, dolli ma xam Yàlla. Sama dund gi Yàlla na nga ko def mu nekk tuyaaba joo xam ne du am fenn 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 fu muy yem, ajran xayra mamnuun. Gis nga kon ay mën nga cee dégg lam waxte sóoratu tiin. Sóoratu tiin fa la ajrun xayru mamnuun foofa la nekk. Moo tax xëy na xayra gi xayru gu moom loolu du ci dara, mi ngi aju ci naxu bi. Kon daal yee nga ma ne ba ma ne jar, dolli ma xam-xam, dolli ma xam Yàlla. Te suñ boroom subhaanahu wa taala, sama dund gi daal Yàlla nekk dund goo xam ne tuyaaba la joo tuyaaba la ak i may ak i yool yoo xam ne amul fenn fu muy yem. Mbokk yi tey di xasida gi foofu la yem. Lépp lu ci jub ci suñ boroom kese képp dongu la, duñ ca dara. Ñu sante ko ko te ñaan mbóot yi sëriñ bi wax Yàlla bu mu nu ump. Waaye lépp lu ci dëng te dana bari lool, lépp lu ci jubut, lu ci dëng ci ñàkk firi baat yi, luxa bi, ak ñàkk maanaa bi, ak maanaa mañ ci jéem a déggee, lu ci bari dana nekk njuumte. Ñu koy jéggalu Yàlla, di ko jéggalu sëriñ bi, di ko jéggalu borom xam-xam yi ñu jubbanti ko. In uridu illa al islaaha mastataatu. Seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba. Képp ku ko dégg rek nga ñaanal ko tawfiixi suñ borom ak njub ak dolli ko sutura ci àdduna ak àllaaxira, ak sax ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak xam-xam, waaye di ko defee ci toolub Sëriñ Touba. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.